Sénégal rek Aïssatou Diop Fall moo la rey. Sa Aïssatou Diop Fall merde, Aïssatou Diop Fall duul, Aïssatou Diop Fall sonal nga ñu, Aïssatou Diop Fall fatt nga ñu.
Naby Vision.
Aïssatou Diop Fall barki Dembo Ndiaye la fi woon fajiri lakk. Aïssatou Diop Fall danga leen a traité de tous les noms d'oiseaux. Aïssatou Diop Fall, yow tey nga ne bi maanaam danga am dañ la sàcc, je sais pas quoi, nga bind plainte, plainte bi patati patata, président Ousmane Sonko moo ko nacc. Merde, président Ousmane Sonko naju sa plainte bi kese, dafa najaale sa ndey, najaale sa baay, najaale seen waa kër. Aïssatou Diop Fall la ne woon ne koo bëgg a tëj tëj ko, ku ngeen bëgg a tëj tëj ko, loolu jeex na, c'est fini. Te yow mu bëgg la xamal sax na la yow police soo demee danañ ñu sa ndey teg la nga toogee boo benn côté yow, parce que yow sénégalais yow plainte collectif nga am, ñëpp dañoo sonn ci yow. Boo xëyee ubbi sa gémmiñ gi ratatati, sa gémmiñ gi rëy di saf building ma jàmbal jaañ ba ca littoral. Yow mbaa jàmm la yow ngaal président Ousmane Sonko wadd xamul sax na yaa ngi existé, nawloowu la, nawloowu la. Yow Sénégal man ma fa gën a tuuti nawloowu ma la. Aïssatou Diop Fall duul, Aïssatou Diop Fall xam, Aïssatou Diop Fall merde, Aïssatou Diop Fall yow yàlla, yow Aïssatou Diop Fall yàlla nga dey ñëpp noppali ko. Aïssatou Diop Fall fatt nga ñu waaye duul waaye waata yow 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 va te faire foutre, merde à la fin.
Naby Vision.
Maa ko patriote yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Yow Aïssatou Diop Fall, yow ñëppal sa xoon fale, man nobbuma la, bugguma la. Buñ la tegoon teg Salma Ibrahima Niass, Salma Ibrahima Niass wala Fajiri laay jël. Moo la gën a forme, moo la gën a dégg, moo la gën a xam li muy wax. Yow li ngay wax xamoo ci gàtt, dañ lay dicté ngay wax, ñu lay joxob xaalis ngay wax. Sa forme bi ngay mel ne kanaara guy naan ci ndox, xamoo gàtt. Ñun taluñu la, ñun suñ jën yi la ñuy xool nuñ ci defee corned-beef wala ñun nuñ ci fiiriiree wala. Te sax yéen ñiy jaay fataaye sax jamonoy Macky Sall di ci bañ a def jën, jël fataaye bi dagg wenn daggu fëriñ def ko ci biir, daa ko ciy lemaale, saaf ko di ko jaay nit ñi def ci soos. Ku ko defati danañ la noq. Jën am na, dee leen jël jën yi di ko def ci fataaye yi. Keroog nag femme bi jaay suñu wetu kër fataaye, jaay na ma fiiriir fan yee, lekk naa ci ba suur. Jaay na ma fataaye bërki non asafurlaa, jaay na ma fataaye bii si guddi, def na ci jën. Barke Seydina moom bu ci deful woon jën danaa ko fekk foofu noq ko ba kenn wax ma noqaale la, noqaale suñu waa koñ bépp. Yow Aïssatou Diop Fall xamoo gàtt, crédible li ngay journal xamoo ci gàtt. Te yow sax yow xoolal xolob ki ñaan dina lekk borom ba mu jeex. Aïssatou Diop Fall du ci man dara. Aïssatou bul soxor, bul ki ñaan, bul kañaan.
Naby
Yéen tubaab bi nag seen bët yu rëy yi di mel ne ab pile, seen bët yu rëy yi ne lampe vase. Laaw la cat cat ñu gaaw a dal ñun duñu lebal. Laaw la cat cat ñu gaaw a dal ñun duñu lebal. Baykat yi yàlla na leen yàlla defal jàmm. Ren jiwu bi incha allah dana ñëw bu neexee yàlla suñu borom, ñu teg ko ci ay loxo yu wóor. Engrais bi dana ñëw, waaye koy ñëpp xoonam di jéem a wax naan am naa tool te amoo gat bañ jox la engrais wala ñu jox la jiwu, gendarme yi danañ la ñuus ba nga xool benn place ba pare takk la sareet ne la ali nga daw dem ba ca àll ba. Yow Aïssatou Diop Fall na yow lii dagg sa xol bi. Yow Aïssatou Diop Fall, yow Aïssatou Diop Fall, yow dañ leen daan jox xaalis yow ndekete. Yow danaa la noq ba nga day may wax nga naan da ngay pelante Modou Diouf. Modou Diouf Walfadjri boo ko pelantee danaa la noq ba nga xool benn place. Yow xaw ma 13 fay, xaw ma 14 fay. Yow dégg naa yow yaa naan da ngay jéem a porter plainte Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam si daa bokk ci waa ëxlu bi. Ngay defal sa kanam gu noor gii di mel ne biteelu Evian bu ñu dëgg. Yow Thérèse Faye, sa périg bu yàgg bi xaw ma kan moo la aal périg. Yow magi dembo yaa yow Thérèse Faye. Aïssatou Diop Fall li dagg sa xol bi dana ne pour wadde ci suuf. Seydina Ousmane Sonko mooy suñ papa, ñun di sa papa, di papay waa télé boobu nga nekk. Te yow danañ la càmbar ñëpp sa xoon bu fekkate nag suñ xaalis bi lañ la jox nga ubbi ci télé.
Naby Vision.
Danañ la noq ba nga xool benn place. Te yow sa télé bi sax yow ñi leen di puudar xamuñu gat, salon ba fa nekk xamuñu gat, sa make-up bi di mel ne paaka mburu. Yow Aïssatou Diop Fall, yow laay wax yow.
Mais li ma neex si moom.
Non, du ma saaga sa ndey comme direct la grave.
Waaw, dégg nga, xam nga yaa ngi haut-parleur, di nga ma fi mayaat beneen Farba Ngom. Yaa ngi haut-parleur, xamal la ngay wax. Léegi waaw, léegi kii Massaly mii nag laa leen di présenté.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, ñoo ko déggandoo. Mamadou Lamine Massaly nekk chef de parti dëkk fële ca Thiès. Aïssatou Diop Fall da ko woo, bëggoon koo dugal ci émission. Dégg ngeen gros mot bi Massaly wax. Li ma ciy jàngatee nag man personnellement mooy Tata Aïssatou, yow journaliste bu mag nga, nit ñi dañ la nawloo ndax sa jom, ndax sa fulla, ndax sa fayda. Man bokk naa ci sénégalais yi la naw lool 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 lool, bëgg la trop. Waaye su ma sañoon,
Naby Vision.
bala ngaa defati nit haut-parleur, nga wax ak moom ba dara desul lu dugg ci émission bi, nga soog koo def haut-parleur. Ndax lu mel ni daloon na la ci Farba Ngom ca la mu waxoon, Mu jur ay polémique yu bëree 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 bëri. Tey gisaat nga la même chose ci Mamadou Lamine Massaly. Li mu la wax ñëpp dégg nañ ko. Man nag duma rafetlu loolu ci yow, parce que bëgguma ñu yëkkati yenn kàddu yi di ko jëmale ci yow, ndax bu yàggee rek dafa am fu la nit ñi di dëkkal, foo xamante ni bii du la neex, du neex say mbokk, du ñu neex ñun ñi nga xam dañ la sopp. Franchement, lii moom su ma sañoon nga di ci bàyyi xel bala ngaa defati benn invité haut-parleur, na nga wax ak moom ba dara dugg desul lu dugg ci émission bi nga soog ko def ab haut-parleur, ndax mooy yi génn garaaw na trop.
Ñun soxlawuñ defet, te Sonko duñ ko mus a bàyyi muy am defet. Billaahi wallaahi, Sonko bu demoon bay wàcc ñoo koy tungoo Waat ko, mayaat ko doole.
Naby Vision.
Loolu ñun ñu ngi leen koy bàyyiloo xel, yéen journalistes yi, yéen chroniqueurs yi, yéen yenn liveurs yi nga xamante ni yéen a nekk ci écran yi dundee deretu sénégalais yi ngir koppar. Système bi ñu doon xeex, système boobu noonu dee na, amul ku ko bëgg a dekkalaat di nga rayanteeg ñun ba pare, parce que góor jigéen yaa ngi ci woon, franc-maçon yaa ngi ci woon, lobby yi, secte yu lëndëm yaa ngi ci woon. Ñooñu noonu ñëpp xoolal dañ leen a jël laxas leen ban jekk teg leen nee ñoo ñuy jaamu, mais duñ leen lijjanti. Bu dee nag yéen leen fay ci suuf pour ngeen di wax, di xool ñu leen di manipuler ak ñu leen di wax loo ak ñenn yenn booy yi. Gis naa benn booy bi asar newu ci Sonko di wax lu ko neex. Booy boobu noonu du yéen a ko fay. Xoolal nañ dem ba ci kanam, day wàcc karo yi comme ni ko baayam Macky Sall defee ak seen baay Macky Sall, yéen ñi yebal booy boobu.
Patriotes yi comprendrewul, dama leen di ñëw tuuti may leen benn compilation Aïssatou Diop Fall pour ngeen comprendre. Aïssatou Diop Fall pour ngeen comprendre ce qui se passe réellement. Temps yi dafa mel ni ku tàggoog sagoom.
Naby Vision.
Dafa mel ni koo xamante ni dafa jëfur di wax. Dama leen may tuuti compilation pour ngeen comprendre. Gis ngeen ni waa CORED ñu jiite journaliste yi dañ ko bind, dañ ko def benn genre courrier wane ni li muy def, ni mu daan def di am xaalis, loolu seen éthique ak seen mbiri journaliste bi mayewu ko, parce que dafa wax ay wax yu grave, mais dafa mel ni nit ñi bàyyiwuñ ci xel li Aïssatou Diop Fall wax, ni mu daan def ak ay mat Moustapha Ba, ni mu daan def ak gars yi pour am xaalis. Daf ko wax te teyu ko sax, mais nit ñi dafa mel ni dafa passé inaperçu. Ma bëgg bu baax ngeen déglu ko, dégluwaat li mu wax ci beneen vidéo, mu expliqué mu ni moom sur fonds propre la dajale 300 millions. Mu ni benn 100 millions, benn 100 millions FONGIP moo ci tegu, 100 millions FONGIP. Donc moom li mu investir noonu yëpp 400 millions la. Aïssatou Diop Fall fan la mën a jëlee 300 millions yu mu investir? Ngeen xam ni li taxoon ñu doon yekk Sonko lu mel ni li taxoon bugguñu woon mukk mukk nguur gi agsi, li taxoon nguur gi bi mu agsee mu mel ni dañoo jëfur. Boo seetaanee ñaari vidéo mi di nga comprendre. Donc may ñaan gouvernement bi, gis nga ay FONGIP ak yooyu noonu dañ leen war a auditer, xool bu baax ñan lañ doon jox xaalis, parce que dañoo war a fay xaalis nguur gi la, dañ leen ko lebal. Donc 100 millions yooyu mu wax prêt la, FONGIP mayewu ko. Donc nañ leen topp ñoom ñi nga xam te ni FONGIP da leen a jox xaalis pour ñu rembourser, parce que xaalis la boo xam te ni nguur gi da leen koo lebal. Donc Thérèse Faye moo fa nekkoon, je pense. Donc Thérèse Faye la doon tagg noonu ak góor ñi mu àndal, nga xam ne gars yi bëree bëree bëri jot nañu xaalis FONGIP boo xam te ni pour askan wi la, pour jeunesse yi nga xam te dañoo am projet la, ñu war leen ko jox pour ñu investir mën a liggéey. Donc dañ ko doon jël di ko jox ñoo xamante ni mooy loolu. Donc xaalis boobu noonu ñoom ñi ñëpp dañoo war a fay. Donc Aïssatou Diop Fall mi ngi yoreel FONGIP 100 millions ci li mu wax. Donc mu ni 300 millions investir na ko sur fonds propre. Donc fan la jëlee 300 millions yu investir? Donc seetaan leen vidéo yi ngeen comprendre la moo tax Aïssatou Diop Fall àndatul ak sago, mel lu jëfur. Donc ak ni mu daan def ak nguur gi di am ci ñoom xaalis. Déglu leen ko bu baax pour ngeen comprendre yan façon nit ñoo nekk naan dañuy xas Sonko ak di xas yenn affaire, mais li leen di wax loo xamuñu ko sax.
Damay laajte Gouvernement bu bees bi, le procureur général, ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur ak ki nga xam ne mooy ministre de la justice, man damay laajte rek, bu fekkee ne ministre Macky Sall yi ñoo leen ëpp fulla, muy procureur Macky Sall wala juge Macky Sall wala ministre de l'intérieur Macky Sall ou bien ministre de la justice bu Macky Sall wala ay chef de police am, bu fekkee ñoom ñoo leen ëpp fulla, ngeen wax ñu quoi.
Naby Vision.
Ñun dañ leen di laaj rek, question laa leen di poser, parce que man mënuma concevoir ñoom am na ay plateau yoo xam ne ci télé bi boo ko defoon wala nga posté benn post, ñu fekk la fi nga xam ne foofu ngay liggéey, ñëw jël si la yóbbu, wala ñu fekk la sa biir kër, kidnappé la, yóbbu la, tëj la, def la mandat de dépôt. Juge du premier cabinet xaw ma juge du deuxième cabinet, presque ñi jàppoon ñëpp ci parti Pastef ñëpp mandat de dépôt la leen def. Te am nañ ci yu bari ñoo xam defuñ dara, taaluñu laay saaga Macky Sall, taaluñu, defuñu fenn, ñemoo ñoo nekk Sénégal sax Di wax yenn mooy indécent yi te gars yi jësiwuñ leen. Beneen bi ci des mooy ay apéris toog ci seeni live, ñii di taal seen live, ay nit yéeg fa di saaga le premier ministre Seydina Ousmane Sonko wala di wax Bassirou Diomaye Faye son excellence lu ko neex te dara du leen ci fekk. Te bu leen fàtte ni poste moom la Fadilou Keita defoon ak nga xam ne mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Poste la defoon à 22 heures, ñu fekk ko fi nga xam ne moom mooy directeur direction des impôts et domaines, patam patamee ko, jàpp ko, yóbbu ko, tëj ko ñaata mois. Am na ñu fi nekk ba tey ñu ngi koy defan, ñu ngi toog ci plateau yi di yekk Seydina Ousmane Sonko lu leen neex, di indiwaat beneen dossier boo xam te instant bi toll nii tey jugé woon nañ ko ba mu jeex, mu leen nekk carrément ay fen kese la woon. Terewul nekk carrément ay militant ñu ngi fi nekk di def lu leen neex ba tey. Barki démb xaw ma Tamba, xaw ma militant Benno Bokk Yaakaar yi, Macky Sall am fitu woo fa naan dañ leen di encouragé. Kon ñun amuñu fulla quoi. Yéen bu fekkee ne yéen mën leen a jël seen i responsabilité, gaaw def li nga xam ne moom mooy la justice, nga xam ne carrément Seydina Ousmane Sonko dafa waxoon nekk carrément ne séparation des pouvoirs dina am, pouvoir législatif, pouvoir judiciaire ak pouvoir exécutif dañuy séparé wu. Kon yéen tey instant bi ñu toll nii waratu leen a concentré wu ci li nga xam ne mooy exécutif bi, ah, pour def li ngeen war a def. Yéen justice, vous êtes indépendant bu ngeen bëggee dégg-dégg instant bu ñu toll nii. Kon ngir Yàlla ak yonent bi, suivre les réseaux sociaux yi, ngeen suivre li nga xam ne moom mooy télé yi ak plateau yi am ña fay toog di yekk ay institution lu leen neex. Te yéen a waxoon ne que carrément ne institution kenn du ko yekk yenn yi, te ba tey ñoom ñu ngi toog di def lu leen neex ah.
Naby Vision.
Ñun nag en tant que des patriotes, ànd ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd ak ki nga xam ne moom mooy Seydina Ousmane Sonko, du ñu nangu benn connard wala du ñu nangu benn nit di taxaw ci télé yi wala di toog ci seen live di wax lu leen neex te ñu xam la. Danañ ko fajal suñu bopp barki alxuraanu kër. Gis nga bu ngeen jëlu seen responsabilité, ñun ñu jël suñu responsabilité, kenn dootuñu saagaati, du ñu nangu kenn du ñu taxaw du ñu saaga. Te barki alxuraanu karim, je vous avertis, yéen militant Benno Bokk Yaakaar wala yéen tey instant bi ne ancien élément yi nga xam ne yéen a nekkoon foofu noonu di taxaw di taxawal Benno Bokk Yaakaar di leen kaasal, je vous mets en garde, képp ku ci taxawati ci télé saaga Seydina Ousmane Sonko wala nga wax ko benn mot indécent, vous aurez affaire à nous, je vous le dis. Parce que yéen dafa mel ne que carrément ne yéen da ngeen a réew, xaw ma da ngeen a yabaate, xaw ma la moo leen dal ba ngeen di taxaw ci plateau yi di wax lu leen neex, ñu toog di leen seetaan quoi. Gis nga bi ngeen fi nekkee moom tous les pouvoirs la ngeen ragal toon sàkkamtuma bu ñu fi toggee ñun muy comme mënti doon ragaluñ la. Ñun Sénégal rek moo ñu ñor. Képp ku def loo war te def nag mu leen nekk carrément ne instant juste jël ay matuwaayam, ñu jël suñu matuwaay. Loolu rek laa amoon ci lu may wax, te ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax.
Naby Vision.
Aywa, siyaareti, màggal, bëggati, bégleti, soppati, wóoluti. Aïssatou Diop Fall, sotti yi bari na, li nga wax bari na, mais Aïssatou, ku la waxul danga war a dal, mu ngi lay jay. Ku lay téléphoné naan la fi nga jàpp baax na, bul bàyyi, bëggulu la jàmm, mu ngi lay jay. Dégg naa say vidéo nga ne yow doo jigéen, góor nga. Aïssatou, te nga nekk jigéen, ñaan Yàlla doon yaay, ñaan Yàlla sëy sa borom kër. Mais Aïssatou, man daal fan yi dama gis ni yow yaa ngi vanté wu, te vanté wu bi ngay vanté yépp dangay weer sa bopp ci wooyin la woowoon, ci ay détails, ci ay détails nga dem ba ma dégg nga ni da nga plainte kenn, nga wax ba saaga.
Naby Vision.
Aïssatou, te nga wàññi sa gàllaaj te xam ni Sénégal gi billaahi dëkku yoon la. Gis nga yi ngeen def ni yëpp da ngeen ciy jóge nag. Xanaa xamoo ne xoolal de leen mbaw rek, billaahi yéen ñëpp dinañ leen ngalaab ngeen noppi. Parce que xam nga lu tax? Parce que dëkk bii dëkku yoon la, dañ laa talagul, kenn talagul leen. Yéen ñi nga xamante da ngeen nekk fii ne da ngeen di salteel. Te Aïssatou, li ma ko waxoon laay waxaat. Gis nga gouvernement président Diomaye mii ak Ousmane Sonko, ñaari seex yooyu mun leen ko xajamal, mun leen ko salteel, ndax gouvernement buy neex la incha allah rabbi. Te Aïssatou, nekkatoo xale, nekkatoo xale. Gis nga li ngay rappi rappi nii di këtti këtti di bërti bërti, billaahi dinga ci jóg, dinga ci jóg. Say woyu doom nga nar a tilimal ak sa woyu borom kër. Li nga nekke nii Billaahi, ku la ciy puus waxulu dëgg, ku la ciy puus rek waxulu dëgg. Wàññil sa gàllaaj, jigéen nga te jigéen mooy magasin Yàlla. Mais yow dafa mel ni xamoo loolu. Li ngay rappi rappi nii di jaay fit, di kërëng kërëng yi, di bëtti bëtti, ah mais ay sotu yow.
Naby
Simbkat yi sax dal nan, simbkat yi sax dal nan. Tay satu, billaahi, xam nga ni yaa ngi dégg ñu naan talaatay ndeer. Aline Sitoé Diatta yaa ngi koy dégg. Tolloo leen ci we yii ngay def ni amul njariñ. Jéemal nga xeexal réew mi, réew mi ñoŋ. Jéemal jàppale président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, mbir mi dox moo gën yii ngay def ni amul njariñ. Parce que boo leen jàppale dina dox, boo leen jàppale dina dox. Boo leen bëggee, ñoom ñooy njiitu réew mi, ñoom ñooy premier ministre. Boo leen bañee, ñoom ñooy njiitu réew mi, ñoom ñooy premier ministre. Kon jéem leen a bëgg te xam ni sa intérêt lépp ci réew mi la nekk. Doomu réew mi nga te réew mi soxla na la. Mais yii ngay def ni kenn xamul lu mu doon. Da nga war a yem ci place jigéen, mais di rap rap nii di ba saf xaw ma lan. Normalal li ngay def nii amul njariñ.